Muhammad yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gën. Na ñépp def nii ñu màggal yonent Yàlla Muhammad, mooy sayyidil awwalin wa sayyidil axirin wa imaamil mursalin. Awwalin wa sayyidil axirin wa imaamil mursalin. Jëmm jooje moom mooy Muhammadu Rasulullah. Anta misbaa wooy ana ñi bëgg yonent Yàlla Muhammad. Ba ñu nee la na nga tànn, yaa tànn bayti laa yonent Yàlla Muhammad, tànn Makka ak Medina wooy bayti maam rak saam. Gis nga Seydina Muhammad, wax ma kuy sa bëkk nekk moo di Seydu fay doom yëpp. Soxna Aminata baax, Aminata baax, jural nanu doom, doom dootul mel ni moom ba mukk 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 mukki. Seydil awwalina wa seydil axirina wa seydil axirina. Ana ñi bëgg yonent Yàlla Muhammad, mooy seydil awwalin wa seydil axirin wa imaamil mursalin. Jëmm jooje moom mooy Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Man ma dog lay way cofeel gi daal ngi ma dërëj Muhammad, man ci sama xol bi la di pëtëj Muhammad, di saf lu neex a neex, di saf lu neex a neex Muhammadu Rasulullah, di saf lu neex a neex ni ma përëj jin ma Seydina Muhammad ak waa këram. Gis nga man mii bu ma tëddee bu guddi gi xaaj, sama xel mépp nekk ci moom, ma ni bërët nelaw ya jeex a jeex ngir bëgg Muhammadu Rasulullah ak waa këram. Yeneen gisul baayam ba tey déedéet, ndayam ja yàggul lool muy yaa Rasulullah, muy jéem ñu naan day ji baraan daanaan ñu bay sunu cosaane. Gis nga Seydina Muhammad, Xadija ko njëkk a gëm ca Makka, ñaareel ba mooy Ababakar ooy mbay wuy ba yooy way ba yooy way ba yooy way ba yooy ba yooy mooy saabay Muhammadu Rasulullah. Muhammad am na saaba bu ñu naan Seydina Usmaana Zi Noorayni, borom ñaari leeri leer yeey, borom kersa ga Muhammadu Rasulullah. Am na saaba bu ñu naan Omar, moo baaxi, mooy jàmbaari, mooy jàmbaari, mooy jàmbaare Muhammadu Rasulullah. Ana ñi bëgg yoon ci Yàlla Muhammad, tar bi ji Yuusufa, neex baat gi ci Daawuda, nguruk Suleymaan ga yow dong Muhammadu Rasulullah yaa ko dénkaane. Xanaa yëgul leen ni yonent bu ne balaa dem yow day déclaré sëg ñëw, ndekete ndaat naa ni, ndaat naa ni, ndaat naa ni, ndaat naa ni yow dong yaa leen may loogi daan. Bilay ndaanaan boobee du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah. Sama giir gën ci giir gi, inna ma gën giir masalun sifatika linaasi kama masala nujum mooy almaaw. Bilay jëm jooje moom mooy Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Ana ñi bëgg yoon ci Yàlla Muhammad, Abdoulaye ay baayam, sama giir gën ci giir gi, Amina mooy yaayam, sama giir gën ci giir gi, Hashim Abdul Manaf Ñooñe ñooy maami Muhammadu Rasulullah. Xusay Kilaab, ñooñe ñooy maami Muhammadu Rasulullah. Murata Kaabil yow wala way Muhammad wasiirin, ñooñe ñooy maami Muhammadu Rasulullah. Murata Kaabil yow wala way Muhammad wasiirin wa Maliki ne waay na ñëpp def nii ñu magal Muhammadu Rasulullah. Sama giir gën ci giir gi Muhammadu Rasulullah. Man moom dong laay way, jar naa way yonent Yàlla Muhammad, jar naa kañ yonent Yàlla Muhammad, jar naa daw ba dee. Na ñëpp def nii ñu magal Muhammadu Rasulullah. Sama giir gën ci giir gi Muhammadu Rasulullah. Man moom dong laay way, taar bi Yuusufa neex baat gi ci Daawuda, gurub Suleymaan googe nabi moom moo ko dénkaane. Xanaa yëgul leen ni yonent bu ne balaa dem yow day déclaré sag ñëw ndekete ndaat naa ni, ndaat naa ni, ndaat naa ni, ndaat naa ni yow dong yaa leen may lu ñuy daan. Bilay daanaan boobee du kenn ku dul Muhammadu Rasulullah. Sama giir gën ci giir ñi ba ñu nee la ma nga tànn, yaa tànn bayti laay yaay yonent Yàlla Muhammad. Ba ñu nee la ma nga tànn, yaa tànn bayti laay yonent Yàlla Muhammad, tànn Makka ak Medina wooy bayti maam rek saam. Gis nga Seydina Muhammad, kan mooy sa bëkk nekk? Moo di Seydu say doom yëpp. Soxna Aminata baax, Aminata baax, jural nanu doom, doom dootul mel ni moom ba mukk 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 mukki. Seydil awwalina wa seydil axirina wa seydi axirina. Wooy ana ñi bëgg yonent Yàlla Muhammad? Mooy seydil awwalin wa seydil axirin wa imaamil mursalin. Jëmm jooje moom mooy Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Asamaaw ka tëdd ca Madina tey jii ma di la way man yaa Rasulullah, yaay maa bëgg yonen xayrul anbiya, yéen a bëgg yonen. Kayfa tarxaa ruxyakal anbiya. Waaw, Rasulullah ya leen gën. Ya samaaw an mata walan Asamaaw waaja ca Madina, waaw waaw waaw, yonen amaa ngi man xol baa ngi nii Muhammad, amaa ngi man rugaa ngi nii, jox naa la man sama xol bi, jox naa la man sama ruuge. Ana ñu bëgg Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah ca jooju waay, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah. Ana ñi bëgg Muhammadu Rasulullah? Innama maay masalun sifatika linnaasi. Waaw waaw, Rasulullah ya leen gën. Kama masala nujum almaa ma madat.
Ñu bëgg Muhammadu Rasulullah. Ma madat, ma madat fatratun min rusdi illa basharat xawma bi. Ba beneen yoon.